Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu am solo, waaye analyse yu pertinent yi nga xam ne dégg ngeen kii di Sa Ndiogou amal ko si sortie boobee nga xam ne moom mi di Thierno Alassane Sall daan na koy yëkkati. Thierno Alassane Sall, comme li Baye Assane wax rek ak saa mel na ni daal moom ak soxor wala kiñaan niñ ko mën a waxee moom moo ko jàpp. Waaw, boo déggee ni mu waxee ni moom, maanaam tegu ko fenn si ay kàddu, dafa wax lu ko neex rek. Waaye ku gis gaay yi jamono bii xam nañ ne nag vraiment ñu ngi liggéey, mais moom daal gis nañ ne daal liggéeyuñu te defuñ fi dara, amul benn mbir boo xam ne réalisé nañ ko si réew mi. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne doy na waar lool. Waaye ak man ne xaw dégg ngeen Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne amal na ko si. Mel ni moom Thierno Alassane Sall mi doon taggee xam-xam boo xam ne amee na ko, mel ni daal ma ngay gën a wàcc boppam. Waaw, mel ni daal moom yéenewul nguur gi fi nekk daal seen succès bi nga xam ne nag ñu ngi koy am. Moo ngi noonu, bokk na si sax li gën a weddi li mu wax, bokk na si prix yi nga xam ne jamono bi ñuy gis ne mu ngi wàññeeku, mu nekk lu am solo. Sénégalais yëpp kontaan si, donte am na ñoo xam ne nag bëgguñu muy fës, ñi nga xam dañ leen woowee sax kulona yi. Ana lan la ñuy wax jamono bi? Ndax boo xoolee Conseil national de la consommation daal na xam ne li ko dalee le 3 avril bi nga xam ne si leen jëm, nanu jaay kilo ceeb 350 francs, mu bàyyeekoo si 410 francs. Maanaam daal ba boo xaymaa wàññi nañ si lu toll si 60 francs, muy ceeb bi bàyyeekoo Inde, Thaïlande ak Vietnam, riz brisé ordinaire. Ministre docteur Serigne Gueye nag, Serigne Gueye Diop, moom xamle na ne na dinañ jël dogal yi yëpp ngir ñu sàmmonteeg moom, maanaam contrôle bu amam solo bu jéggi dayoo dinañ ko si def ba képp koo xam ne dafa lu yoon wax rek, ma yoon dina diglante ak yow. Mu nekk nag lu am solo. Kon daal ceeb bi dina bàyyeekoo si 410 francs, ñëw bay jar li nga xam ne nag moo di 350 francs. Nekk nag loo xam ne am na solo lool sax. Waaw, bokk na si lii nga xam ne daal taxoon nañu fal leen, mooy dund gi gu seer gi wàññeeku, bokkoon na si liñ doon jooy. Kon buñ gisee ne nag ñu ngi def lu ni mel, dañ leen si gën a encouragé, waaye tamit gën leen a yokk doole leen ba nga xam ne nag seen bëgg-bëgg te mooy réew mi jëm kanam, mu daal di anto. Ndax ku leen gis xam ne ñoom lu mën di xew rek mooy bëgg nañ réew mi te bëgg nañ réew mi jëm kanam ak loo leen mën di waxal. Mooy noonu. Kon nag kàddu Thierno Alassane Sall yi moom dafay wute lool ak li ñu gis